Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa Fatick. Tey nag mooy suñu troisième numéro du journal du Bal du Sine. Ñu ñëwoon nag ci studio bi nga xamante ne nag fii la Momo Dieng di defee ay son. Ñëwoon seetsi ko pour xool naka lay préparer événement bi. Ma tase feek nag samay ñaari naataango, muy ay élément Fatick, Feuz ak Adama. Maa ngi leen di nuyu, xam naa si kanam tuuti dinaa ñëw ci yéen. Momo Dieng, l'artiste, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay, di am mbégte lool di nuyu Sénégalais yëpp, képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy suivre, maa ngi lay nuyu bu baax, di la bége, rawatina nag waa Fatick. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax, sama mbokk yi. Vraiment di kontaan lool aussi ci seen teewaay fii ngeen fekk ñu fi nga xamante ne fii la ñuy liggéeyee lépp luy album, single ak lu mën a génn, ak bu ñuy waajal sunuy événement yu mag, rawatina Bal du Sine, fii lañ koy defee. Vraiment kontaan na.
Macha Allah Momo, ñoo la gën a kontaan. Ma la doon laajte rek contexte bi, Bal du Sine, noo ko gisee ak naka nga koy préparer?
Waaw, mais rafetlu ko, rafetlu ko, ndax événement bi moom dafa mel ni Dakar la quoi. Man loolu moo ma jaaxal ci événement bi, ndax xam nga engouement bi mu am, gars yi ni ñu koy waajalee, vraiment daf ma sax bett, parce que vraiment dafa daf may loolu daf may gën a motiver, surtout suma ay répétition ak leneen ak leneen. Man daal, li ma la mën a wax daal mooy dinaa toj Fatick de, incha Allah. Naa ko toj, naa ko xar ñaar. Kon nag waa Fatick, waajal leen, dinaa leen jox lu ma mësul jox kenn, lu ma mësul def fenn laay def Fatick, incha Allah.
Incha Allah, macha Allah, loolu de dal na xel. Ma ñëw nag jano ki nga xamante ne moom mooy Adama Sakho. Fatick ñoo far la ñu wax. Adama ñoo far de, maa ngi lay nuyuwaat encore une fois.
Awa, maa ngi lay fay, di leen jaajëfal, di am contentement ci ñëw bi ñu ñëw fii seet si tey ki nga xamante ne moo di Momo Dieng, war a ñëw ba Fatick nag sàjj si. Ñuy wax waa Fatick ñoom ñëpp nañ préparé te xam ne kii ñëw di ku ndaw, dañuy toj sa mbaari mu naan ba mu am doole. Nee naa leen ambiance bi Momo nar a def Fatick, ku ko tardé kenn du la ko nettali. Lu musta am ci mim réew la ñuy indi Fatick. Kon damay woo waa Fatick ne ñëpp ñëw ñu sàjj, sañse lu ne muut, ñu ànd ak gone gi.
Macha Allah, dégg ngeen li Adama wax, nee na dañ koy toj ba mu toj. En Feuz, yow lan nga ciy wax?
Waa, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Momo, maa ngi leen di nuyu. Ah, dama ni yaa woote te yow boo wootee dara du yomb. Dama ni waa Fatick yéen ñëpp maa ngi leen di woo le 23, incha Allah, du yomb daal.
Mu ngi noonu waa Fatick, événement baa ngi noonu jël ay ca. Mu ngi noonu nag waa Fatick, événement baa ngi noonu, stade Massène Sène lay xewee le 23 avec l'artiste Momo Dieng. Nangu rek wala bañ, ñu taj sa mbaari.
Aw pare gu ma. Yow xam nga ne mënuma dugg Fatick te nag du ma nuyu samay parrain yi nga xamante ne ñoo waral bés bi, ñoo waral coow li. Ku ci mel ni le ministre Matar Ba, ministre des sports, nga xamante ne suma papa la, suma xarit la, bëggal ma boppam. Ah, man it ma fonk ko lool nag, di ko woo ci bés bi. Ku ci mel ni docteur Cheikh Kanté, moom it ñu ngi koy woo ci bés bi. Di woo DG Biram Faye, di woo ki nga xamante ne mooy Mamadou Ngom ñaar Dash, maa ngi koy woo ci bés bi moom it. Ah, bés baa ngi noonu. Di woo ki nga xamante ne mooy Mamadou Lamine Camara, di woo Amath Diouf, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax a baax. Mu ngi noonu Pape Babacar Faye, di woo Fada Diène. Ñooñu nag ñooy parrain bés bi ak yeneen autorités yi yëpp. Ku lim da ngay juum. Maa ngi woo daal waa Fatick yëpp, di leen wax ne daal nañu pare, ndax langue gi moom nar naa yaatu yaatu goo xam ne nar naa riche riche goo xamante ne ak yeneen surprise yu nekk ci ginnaaw yoo xamante ne Fatick laa ko bëgg a defee en exclusivité. Mënuma leen a ñamal dara. Déggoo ma de, non, du ma ñamale, non, li ma leen préparé Fatick rek.
Voilà, donc mu ngi noonu, ñaari élément waa Fatick lañ fi gum ak Momo Dieng. Dégg ngeen li ngeen xamante ne nii moom lañ fi wax, ñu ngi koy rafetlu bu baax. Donc ñu ngi leen di jox rendez-vous le 23 juillet, stade Massène Sène de Fatick, ak Momo Dieng et son groupe yëpp. Comme ni ma ko daan di waxee rek, ñu taj sa mbaare bu nangu rek wala bañ. Ale Fatick ñoo far.
Du solu bàyyi ma, du lekk bàyyi ma, coono sama rakk jee xale baa.